Ino kaynak yoon fa yirif jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba yirim jaga oe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon.
Jaaxal.
Waaye Elton xale la.
Waaw, xale la.
Munul ñàkk.
Déedéet.
Kenn door ko mu daanu.
Déedéet, moo bëre moo Daanu.
Daa bëre. Waaye Boucher Ketchup, mbokk yi, mi ngi gas wala la.
Daanu, daa bëre daanu, yaay booy.
Mais Elton, ñu ngi koy félicité.
Non, waaw, jar na.
La maire sa confiance moo ko daan.
Waaw, jar na félicité parce que Waaw, confiance ka daan. Maa la mën moo ko daan tey. Moo tax mbër mënu ko ni maa la mën feeg daanoo ko, Fatma. Moo tax toujours ñuy def ñu loolu, ñu si ëpp dañuy daanu, la moitié dañuy daanu. Kon na gën joxaat làmb cër te xam ne am na làmb cër, am na làmb place moom Elton, ndax man mel na ni xale yi toll ni mbër yi. Na gën a gëm boppam, Waalo jàppale, surtout waa Waalo nañ ko jàppale te xam ne champion la, dafa ñëw Dakar ñu daan dooleem, gëm boppam. Fatma Dia, nañ ko jàppale.
Sëriñ di la encouragé.
Waaw, ñoo far. Addina mel, addina demee li ñu mel. Addina ñett la: ndam, match nul wala défaite. Soit da ngay xëy am, wala nga xëy ñu jig la, wala nga xëy ñàkk. Loolay addina. Maa ngi lay kontaane.
Ndeysaan, Thier, Boucher Ketchup, Caatu Ndakaaru.
Waaw, combat bi nag, Fatma, jaaxal na ñu bari. Ñu bëri foog nañ combat bi du am. Waaye xam nga Boucher moom borom jom la, da daa ñeme. Waaye Caatu Ndakaaru, Fatma, lu muy dura fa Caat?
Ma lu muy no, mais Boucher nee na ma.
Waaw.
Entraîné wul, nee na combat bi ci sëriñ la ko teg, wax na la ko.
Non, loolu dëgg la, dëgg la, ndax boo xoolee combat bi yàggul. Kon bu ko jëlee rek am na fu mu ko weer. Te gis nga Boucher ni mu favoriser li nga xam mooy wàllum gàllaaj. Kon am na lu mu yaakaar, waaye nag ki muy bëreel xale la, daa am doole.
Mën na bëri, mën na xeex.
Bu jàppee day jeex de.
Caat nee na ma dafa koy dóor bañ koy porté stade bi.
Ah, Caat bu nekkee ak xelam. Ah, baax na.
Wala nga ñëw rek fii.
Waaye Thier, combat spécial de la soirée.
Waaw. Journée Fouta Production. Grand combat. Thiat Daouda Fall ak Papa Ndoye. Mais Fatma, xale yi nañuy mobiliser.
Surtout.
Ndax promoteur bi gën a sa xaalis.
Dëgg la.
Jox ko mbëri. Te li ma gis ci stade bi neexuma quoi, vraiment. Neexuma. Waaw.
Waaye Thiatou Daouda Fall 20 bolok la jël.
Jënd na.
Sauvé na honneur bi. Te yow xam nga si dara.
Waaw.
Ba ñu yóbbu xaalis bi ci nga bokk.
Waaw. Kon nag ci côté am rafet na, waaye côté Pape Ndoye war na gën a taaru.
Mbëru Fass yi dañoo war a mobiliser nag.
Dégg nga lu ma wax yow?
Nga ne Thier.
Thier bu Kewel Info.
Waaw, dama ko bëgg a jëlaat.
Kii mooy Saliou Mbaye, Saliou Mbaye.
Waaye ñu ngi leen di xool.
Waaw, ndax nii nañu nii nañu. Moom Boucher moom lañ jàkkaar loolu. Takkul benn gàllaaj nag, xanaa ci loxo bi la takk gàllaaj.
Nee na ci sëriñ la ko wéer.
Loolu la. Ah waaw, mais nag bu dee sëriñ la kay daa war a takk takk yu bari. Mais takkul dara. Wala sëriñu baatin la.
Doy na waar waaye.
Ma ngay wax ak arbitre, ma ngay ree. Caatu Ndakaaru arrièreal. Boucher pare nga. Wis na ko sunguf ci biir yàlla yi. Wis na ko sunguf ci biir yàlla yi moom Boucher. Pare ngeen, pare nañ, Boucher pare na, Caat pare na, sifflé na combat bi. Ma nga dox ci kawam, ma nga jëm ci kawam moom Caatu Ndakaaru.
Waxoon na ko. Boucher de nii la ko nar a def.
Li mooy bërëm. Bu ko neexee arrière ba lépp jeex moom Boucher. Xool na may arrière, xool ko.
Saako yàlla nday la boppam.
Bu ko neexee day jël cinq avertissement balaa ma ji jeex, maa la ko wax. Génn na benn, am na benn, day ñëwaat.
Thier bàyyi Boucher.
Nii la koy jàppoo ba mu jeex moom Boucher, maa la ko wax. Du jàppante ak Caat, bu jàppante ak Caat day jeex. Caat daa bëri doole te xale la, waaye Boucher nante la, doorkat la.
Nee na du jàppanteeg Caat.
Lijjanti kat da koy lijjanti.
Nee na lijjanteeg Caatu Ndakaaru.
Léegi too waat na ñoom ñaar, day delluwaat, day delluwaat, amaat ñaar, day delluwaat, amaat ñaar, day delluwaat.
Waaw, Boucher bi li lan la?
Lamb ji fi lay jeexee Fatma Dia, nii lay jeexee. Nii lay jeexee Fatma Dia.
Ay Boucher mi.
Day génnaat, génn.
Ah jël ah, yor na ko.
Baar na ko. Kaay, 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 Boucher kaay. Boucher kaay, foo jëm? Bul dem, bul dem, bul dem, day ñibbi. Ma ngay ñibbi.
Boucher dem na.
Ma ngay ñibbi.
Lii la ko sëriñ waxoon.
Mais lu xew?
Lii la ko.
Am nii doomu aadama biddéew yi sax yamuñu. Ñii ay safara lañu, ñii ay ngelaw lañu, ñii ay suuf lañu. Doomu aadama bu nekk ak sa yoon. Am na ñoo xamante ne Yàlla da leen bind pour lépp lu ñu dugg, jom ak fulla ak fayda ak taxawaay moo leen ci mën a jàllale. Ndax làmb dafa am ay aspect yoo xamante ne moo lay yëkkati, muy ay jàppale, am ay reporter yu lay jàppale ci wax, am promoteur yu lay jàppale ci yenn mbir. Am na ñoo xamante ne nag Yàlla du leen may lool. Des fois sax nga gis ko ci joueur, des fois nga gis ko ci basketteur, ñoo xamante ne dañuy mën a fubal, mais nga gis ñeneen ñoo xamante ne ñooy ëpp marketing. Loolu nag boo ko xamee doo sonn. Li la war rek mooy nga xam ne yow yoonu jàmbaar nga am, yoon boo xamante ne taxawaay moo la ciy tax a génn, nga taxawaay, nga taxawu taxawaay bu mel bu baax.
Suba ngeen aussi ngeen am combat capital. Tey jii ñu gis Pape Ndoye di bëre, magam am combat suba, ñu gis ko tey mu ñëw bokk ci ñi koy préparé.
Waaw, loolu la lay wane ne rek ñi xam Lac Rose dëggantaan loolu bettu leen. Ñi xam Lac Rose dëggantaan loolu bettu leen, parce que xam na moom lan lay dolli Pape Ndoye, xam na bu ko Pape Ndoye di gisee lan lay nekk. Moo tax mu ñëw wax ko li mu ko war a wax, def li mu war a def, dem toog. Te incha Allahu rabbi tey Pape Ndoye Yàlla na ko Yàlla suturaal, may ko ndam. Suba tamit même chose, te am nañ ci yaakaar te Yàlla bu Yàlla tas suñu yaakaar.
Mën nañu xaar suba Fass ak une forte mobilisation.
Non, suba Grand Dakar, ñaari tali, Médina, Fass, Ndakaaru yëpp dinañ ñëw si stade bi incha Allah.
Les adversaires potentiels de Gris 2, kan ak kan?
Loolu moom seen devoir la. Athlète bi moom du promoteur, du reporter. Yéen ñi nga xamante ne ay journaliste sportif ngeen ak ay reporter, yéen a war a wax Gris 2 kat fii la war a jëm. Xam nga, mais yéen da ngeen xaw a ragal mbër yi. Da ngeen naan mbër yi ak Gris 2 combat la sax, mbër mi xaw a ñàngal wala dara, ndax mbër yi bëgg tappale di wut ascenseur, dañuy jéem a di leen napp yéen reporter Waaw, dañu leen di jéem a napp, xaw ma nu mu demee noonu, mais daal Gris 2 moom.
yi. Wax ñeneen, mais man du ma ragal. Non, mooy tënt bi moo bari.
Non, parce que li ma lay wax rek mooy politique, te ay combattant la ñu ñun nañ bëre, kenn xamul ku mën, mais nañu bégal amateurs yi, ñu boole moroom yi, ñu boole moroom yi, ñu daje amateurs yi seesaan jugé. Ku ne war nga mën a daan sa moroom, parce que sport la rek, sport la rek. Kon ñi war a bëre nañu bëre, ndax amateurs yi di gis des beaux combats. Moo tax ku si nekk di wut faa boo foowee après nga ne léegi léegi kii laa mënu tuddati VIP xaw ma nangam nangam. Loolu dafa yomb trop. Nañu bëre si suñu biir, wane njàmbaar, wane jom. Jaajëf.
Thiat, maa ngi lay.
Fatma, maa ngi delloo siyaar.
Ci loo nekk?
Nama la taw feex.
Naka entraînement yi?
Sant rek, ñu ngi gérer baax a baax.
Mais sa combat am ak Boucher Ketchup, jàppoon nga ne nii lay mujjee?
Waaw, bilaay xamoon naa du taxaw. Waaw, te waruma nag ma di ko dàq. Am na yoo xam ne poids lourd moomu ko quoi. Man damaa bëggoon tey mu taxaw dëggal boppam, ñu xeex. Bëre bëre bu neex. Tey man xamoon naa ne ku ñemewul a taxaw xeex ak Ziza du xeex ak man. Waaw, mais noonu la mënoon demee quoi. Taw feex.
Mais ñu gis ni Boucher mi ngi doon daw, mais yow boo ko jàppoon, est-ce que tey boo ko jàppoon laa ma jox?
Fatma, su ma ko jàppoon duñ bëre 2 secondes. Barke Serigne Touba. Bilaay walaay. Ñii dañ maa bëgg. Barke Yàlla, ñii ñoo ma andi tey. Dañ maa bëgg de, barke Alxuraan. Lii rek moo ñu mënoon arrangé tey. Waaw.
Mais Thiat, ñaata combat nga def?
Trois combats, trois victoires tey. Waaw.
Mais ñu ne Thiat làmb folklore moo ko ci dugal.
Waaw, loolu lañ jàpp rek. Xam nga nit ñi moom, Fatma, ku nekk ak li muy wax. Mais tey gis nga coono yi ne ci làmb, coono entraînement, teel a yeew, voyage ci àll wut sëriñ, kooku ay foo du la dugal. Tey foo mu méttee noonu moom, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Tey amour moo ñu ci dugal. Waaw, moo tax ñu ci daj loolu.
Boucher, ba ko déggee mu ne combat bi sëriñ moo tax mu jël ko, mais du entraînement.
Waaw, man Fatma, doomu séeréer la ak bambara. Fatma, mënuñ maa jàpp ci gàllaaj. Loolu ay wax la rek. Moom ku ne xam na ne moom wax la mënee, tàmm na ko. Waaw, moom loolu dara ci moom, tàmm na ko. Waaw.
Dégg nañ ko moom mu ne moo daan du bëre ba mu dem jubilé ñëwaat.
Waaw, yow trois appuis bi ñëpp gis nañ ko. Samay cër fekkantewul, sama ñaari loxo teg, sama ñaari tànk ju teg, sama loxo jug, ñëpp gis nañ ko.
Foofu lan moo la daaneel?
Waaw, foo dama ko plaqué mu daw arrière. Waaw, parce que ci daw yi la ko téye te dafa rita, dama ko plaqué mu daw arrière. Waaw, looloo ma rëppuloo trois bi.
Léegi instant bi foo jëm?
Waaw, fi ma jëm ñu ngi may benn combat nag sama diggante ak Jokkel Fatick. Maa ngi ñaan Yàlla mu taxaw quoi, ci kàttanu Yàlla.
Jokkel man?
Waaw, Jokkel Fatick, maa ngi ñaan Yàlla mu taxaw quoi. Jokkel suma grand la. Waaw, ñu ngi may wax sama combat ak moom. Waaw, combat bi rek lañ doon xaar pour jublu ci incha Allah. Waaw.
Mais nan nga gisee fan yii écurie Ndakaaru, Fass Ndakaaru, Instant bi ci làmb.
Waaw, vraiment écrit bi moom macha Allah, lépp teguwaat na ci yoon. Fass ba ñu soxla woon amaat nañ ko, ñëpp a ngi ñëw cat ba cat. Di nuyu sama papa Abbas Ndoye, sama père Kati, père Khalifa Dia, père Moustapha Guèye, maa leen di siyaar bu baax a baax. Ñoon jàmm rek laa leen di ñaanal. Waaw, dañuy sonn ci ñun ak soose, waaw.
Ak ki nga xamante ne moom mooy Thiatou Daouda Fall.
Pape Ndoye ndam lu gaaw lay am léegi nii incha Allah. Waaw, tey bésu Fass la, tey daanu waruñu, tey daan rek a ñu war, te tey ay ndam la ñuy ñibbee incha Allah.
Lac Rose war a bëre suba ñëw indi la Pape Ndoye, loolu nag.
Waa Lac ndam rek bilaay, Lac grand bu baax la, borom xol bu rafet la, nit ku yaru la, nit ku bëgg nit. Tey xolam moo ko andi te war a bëri suba. Ndeysaan, tey boo xoolee nga xam ne deret dafa fort, daf ñoo bëgg, waaw.
Kontaan naa ci.
Maa gën a kontaan, amal jàmm Fatma, yàlla yàlla suturaal tawfeex.
Ay tëgg Tapha Tine Balla Gaye ne empereur la bëgg a créer, en tant que yow lutteur noo jàngate loolu?
Non, loolu xam nga tey jii nii ñun loolu mënuñ cee wax. Lamb ji roi des arènes dafa am mu neex dafa am mu naq dafa am, mënoo ko nangul yeneen mbëri mbër bañal ko benn mbër, loolu c'est pas normal. Aziz nag moom bu ko neexee mën na def loolu parce que moo yor xaalisam di teg, waaye ñun xam nga lu ñu doon séntu, mu jël mbër yu mag yi yëpp tëgg leen, génne benn milliard teg ko si table bi, ne ku daan nekk empereur.
Ne 1 milliard teg.
Ne 1 milliard teg, ne ku daan yaa nekk empereur, ñu loolu lañ doon xaar si moom. Waaye bul ne ñaari combat yi, benn combat ñaari ku ci daan rek yaa am victoire, yaa nekk empereur des arènes, non, dafa yomb trop, waaw.
Ñu bëri ne Balla Gaye la bëgg a andiwaat mu nekk roi des arènes.
Balla Gaye kenn mënu koo génne si làmb, mu ngi ci làmb ji, mais ki yor roi des arènes ne du bëre teg moom.
Nee na dootul bëre jeg Balla.
Waaw, léegi li mu waroon def, xaar ñun ñu confirmer rek, loolooy problème bi. Na xaar si ne confirmer mu jox ko. Polémique ak wax yu muy sew yi jaru ko ci làmb, dafa am fo dafa toll. Tey ji du laaj ay wax, te nag làmb dafa baaxoo coow, te Aziz ku ne xam na ko dafa mën a communiquer. Waaw, bu ko neexee mën na wax loolu, mais roi des arènes moom wax dëgg yàlla moom la mooy roi des arènes. Waaye bientôt mu jox ñu ko nag. Waaw.
Ana yàlla mbin bi?
Mi ngi fi, mi ngi waaj bu baax.
Yem na client de.
Waaw, xam nañ fi ñu koy waajee, xam nañ fi ñu koy wàccee.
Mais est-ce que lim génn keroog nga yaakaar ne du gën a dugal Modou ci biir combat bi, wala sax da koo dug daa gën a dugal Modou ci biir combat bi?
Modou musul génn ci combat.
Mais da cee gën a nekk.
Non, dégg ma ne Modou musul génn ci combat, dama lay waxal, dama la naan. Da nga ne sànq yëpp na client. Nga wax n'est-ce pas?
Waaw.
Xam nañ fi ñu koy wàccee. Diggante 1 ba 26.
Waaw.
Dinañ ko wàccee benn arrêt.
1 ba 26.
Dinañ ko wàccee benn arrêt.
Da ngeen wàccee Modou foofu benn.
Benn arrêt, waaw.
Mais ñu bëri ne Modou ñi mu bëre ñëpp Siteu moo ci gën a neex a daan.
Waaw, parce que ñoo xamul moo tax. Te combat moo gën a compliqué si Modou.
Ah.
Waaw.
Loo tax nga wax loolu?
Jarul wax ndax xam nga man dama am fu ma féetee moo tax.
Non, yow moom ñëpp xam na ne Siteu nga faral.
Waaw, loolu tax nag Damaa bokk si dernier conseil yi.
Waaw.
Moom moo tax bugguma cee wax. Waaw.
Tey imagine toi combat bi nekkoon tey ñu dem bay waaj arbitre di waaj soufflé nga wéet ak Siteu, loo koy wax?
Da ngaa bëgg a ma wax, du ma wax loolu, sama secret, sama diggante ak sama doom la, du ma sori.
Tey combat royal.
Waaye ñi yombal combat bi moom Modou Lo xam na ne combat bi yombul. Ñaar ñi mujjee bëre, dëgg la, ñëpp nee nañ moom ñoom ñoo mën Siteu, loolu la ñu wax, ñoom loolu la ñu wax. Waaye Modou xam na ne combat ñaar ñi mujjee bëre ak kii muy bëre jee bokkul.
Yàlla mbin.
Du taxawaay, du sa bëre. Borom xel Borom xel yi nag laay waxal.
États-Unis dem. Siteu mbëru Père Max Mbergane.
Waaw, mbëru Lamsaar, mbëru jàmm gën, mbëru Sikaab, mbëru gox ba, waaw.
Tàgg looy tàgg?
Waaw, ñaanal ñëpp jàmm rek te xam ne ñun làmb ji ñun ñëpp ñoo yem, ñun ñoo bokk. Mais sama benn frère laay am lu ko métti, lu ko dal, muy Baba Ndione Junior. Gis nañ tey jii nii ñu aj ko, dagg xaalisam, jël reliquat jox ko promoteur ba pare ne ko yaa yoreel promoteur bi xaalis su ma juumul. Loolu nag wax dëgg yàlla d'accord uñ ci Bira Sène li mu def noonu, d'accord uñ ci benn yoon. Ñun ku ne xam ne caare lañ jógee ñëw dombar sax sot la bokk. Ñun mbëri dañu war a xam ne am na loo xam ne war nañ ko mën a nangoon, loolu du yoon. Boo demee si football yi duñ la rouge ba di dagg sa xaalis nag, loolu amu si. Léegi nag mënoo ñëw fii nga dagg nit ki xaalisam, jël reliquat jox ko promoteur bi, ne ko yaa ko yore combat, pare aj ko. Te nga xam ne carrément kii tax ñu def loolu yàq na combat ba tàyyi. Loolu ma jaaxal. Superviseur bi nga xam ne moo tax ñu def ko loolu, dañ ko war a rajo si biir làmb.
Mais yéen waa écurie Lamsar am ngeen plan B, am ngeen droit def recours wala lan mooy
Non, moo xam ne nekku caare la nekk.
Ok.
Moom caare la nekk.
Écurie Thiaroye la.
Waaw, mais dama ne rek comme ñun caare lañ jógee, suñu rakk la.
Ndax moom magam amul lu mu defal si làmb. Kon day baax ci ñu xeex si loolu. Li CNG def dañu xoolaat bu baax. Trop tard pour dindi lii muy def nii nii, parce que lii nii amul kenn ku ko nangu. Dagg sa xaalis ñu la déet, nga ñu jël sa reliquat jox ko promoteur ba pare ne yow yaa yoreel promoteur bi da ba pare aj la 2 mois. Ñun xam nga loolu ban dëkk lañ nekk. Làmb ñu ñoo ko moom. Buñ nee làmb mbër moo tax war laa wax. Bira Sène suñu papa la, waaye na xoolaat bagage boobu moom doxul moom waaw.
Thiat Daouda Fall, Pape Ndoye.
Waaw, combat la rek, combat bu baax la. En tout cas ku ci pare bëgg bu bëggee ma may ko sens.
Taxawaay yi bokkuñu.
Waaw, kii moo gën a diis nag.
Moo gën a diis.
Pape Ndoye moo gën a diis. Moo gën a diis.
Lan moo ko war ci combat bi?
Taxaw bañ a jug. Waaw, maanaam bu jugee mootul boppam.
Mais xale bu xajam lay bëri.
Waaw, waaye xale bu xajam tamit na fexe moytu ba Pape Ndoye njëkk ko jàpp. Bu ko jàppee njëkkee jàpp, lamb ji mun na métti si moom.
Na fexe Pape Ndoye bañ koo njëkk a jàpp.
Njëkk ko njëkk a jàpp, waaw. Xam nga bu ko jëlee taxaw, bu ko jàppee taxaw, dina métti si moom trop. Waaye bu nekkee dafa déplacé wu dugg di génn, moom mooy ëpp opportunité que booy bi. Te booy bi dafa diis. Li ko war sa combat mooy waa Fass ñaan ko taxawal, bu jug taxawal. Loolu lañ koy wax.
Bu gaawee avantage.
Avantage su Thiat Daouda Fall la.
Bu gaawee avantage yu Thiatou Daouda.
Waaw.
Bu yeexee.
Bu yéexee nag saa yi mooy am, parce que bu jàppee mën na yéex, te bu yéexee mooy am avantage moom.
Sey Tidiane, jaajëf.
Jaajëf.
Thiatou Daouda Fall, Pape Ndoye, ñu nekk ay espoir. Pape Ndoye jógee ci victoire, Thiat jógee ci victoire, ñaari xale yaa ngi noonu.
Ndeysaan, di ñaari xale yoo xamante ne bi ay yaakaaru làmb lañ, di ay espoir. Kii bàyyi ko Fass muy Papa Ndoye, ànd ak waa Igri Fass, Lac Rose, Gris 2, Serigne Ndiaye, Forza 2, Général jël na bital moom Thiat Daouda Fall. Xoolal ma Thiat Daouda Fall, yow toppal ma ko sekki la wala door na ko, ma ngay jaayu une deux dem ñëw. Kooku mooy Thiat. Waaye Thiat Daouda Fall bàyyi ko Géejawaay, ànd ak waa Géejawaay bu ci mel Sa Thiès, ànd ak ñoom Lamine Golo, Fils de Balla, Youssou Ndour, ñoom Gakou 2, ñu ngi noonu ci biir géew bi ñoom ñaar. Dernier réglage lañ nekk ñoom ñaar, diggante Pape Ndoye ak Thiat Daouda Fall. Ndeysaan, ñu ngi ci biir géew bi ñoom ñaar, nekk ci bitéeli mujj yi, muy combat bu neex. Pape Ndoye jóge ci victoire, Thiat Daouda Fall jóge ci victoire. Pape Ndoye mi fi mujj, Coly Faye la bëre da koy daan. Thiat mi fi mujj, diggante mag Gimbi Yoff la bëre moom bëre bu rëy ba, muy ñaari espoir, di ñaari yaakaaru lamb. Fatma Dia dawalal, ndeysaan.
Xale yaa ngi noonu ceer.
Wala ma Pape Ndoye li mu ndural, lu mu diwoo lan la?
Gris 2 indi woon lay indi.
Poudre bi fan lañ ko jëlee ñoom ñaar?
Poudre bi da leen a jël.
Ñoom mafia ba fu ñu jëlee poudre bi?
Am nga beneen batterie.
Père Ibrahima Mbaye nee na lii du lamb.
Loolu la wax.
Moom la wax.
Ba xelam du ko nax.
En tout cas mën naa am.
Ba xelam du ko nax.
Dañoo jàpp ni Pape Ndoye dafa diis ci kaw Thiat Daouda Fall.
Mais Thiat, comme li muy wax rek, nee na écurie am na marque bu ne, am na peinture bu ne, kon ba rek Thiat du ko jaaxal. Di contact ak Youssou Ndour, Gakou 2, ndigal ñooñu toll na ni toll nañ ni Pape Ndoye. Ndeysaan, arbitre bi xool na ko moom Pape Ndoye, ndax nii nag niinul. Thiat a ngi noonu di ñëw, Thiat a ngi jóge ci mukaayam di ñëw ci biir géew bi. Arbitre baa ngay xool ndax xam niin na wala niinul. Ndeysaan, yëkkati na loxo yi moom Pape Ndoye, yëkkati na loxo yi moom Thiat Daouda Fall. Ndeysaan, leen di xool ba xam dana ko tournel ba xam nii noo ma ngi koy xool. Ndeysaan, diggante Pape Ndoye ak Thiat Daouda Fall, ñu ngi ci biir géew bi ñoom ñaar. Ndeysaan, di ñaari borom jom, di ñaari ndaanaan, di ay xale, ku ci nekk si ñoom ñaar jóge ci victoire. Thiat bi fi mujj, ndam la fi jëlee diggante ak Gin bu Yoff. Pape Ndoye bi fi mujj, ndam la fi jëlee diggante ak Coly Faye numéro 2. Arbitre baa ngi wax ak ñoom.
Thiat tamit ci Coly Faye la jógee.
Ah, ma yaakaar ci gin bi Yoff la mujjee.
Thiat Daouda Fall.
Ah, ci Coly Faye la mujjee. Kon ñoom ñaar ñoo bokk benn adversaire bu ñu jógee ñoom ñaar. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Li la mu nangu, li la mu bañ. Soufflé moo leen di boole, soufflé moo leen di tàqale. Yam ak samedi 1er juin 2024, 20 heures 20 minutes. Arbitre sifflé na combat bi.
Arbitre sifflé na Thier.
Ñoom ñaar ñi ngi lewtoo.
Thiatou Daouda Fall moo ñëwoon kanam.
Waaw, Pape Ndoye moo ñëwoon ginnaaw.
Pape Ndoye moo ñëwoon ginnaaw.
Ñi ngi lewtoo ñoom ñaar.
Ñi ngi lewaatoo ñoom ñaar.
Combat bi du yàgg de, Pape Ndoye ci kawam la jëm.
Gëwuma ko.
Pape Ndoye ci kawam la jëm.
Gëwuma ko.
Bu demee la dafay fekki.
Pape.
Thiat daw na yooru.
Daouda Fall.
Thiat yooru na.
Pape Ndoye.
Thiat jàpp na ko.
Thiat Daouda Fall.
Thiat jàpp na ko. Mu ngay ut ngemb caxabal.
La ilaha illallah, dafa diis.
Daa diis.
Dafa diis. Mais Thiat, est-ce que ni ngay bëree baax na?
Day forcé.
Caxabal ba.
Forcé baaxul Thiat, bul forcé.
Bul forcé.
Nengeñ na ko moom Thiat Daouda Fall. Thiat nengeñ na ko. Thiat da ko nengeñ, jàpp ci ngemb li, caxabal wéeru. Day sori.
Dafa sori Thiat.
Da koo bëgg a yéeg mais yéeg bi daa sori.
Thiat Daouda Fall, Pape Ndoye.
Ndeysaan.
Thiat Daouda Fall.
Pape Ndoye, Thiat Daouda Fall. Pape Ndoye ngi door.
Moom Pape Ndoye.
Daa bëgg mu sigi.
Fi mu jàpp arrangé wu ko.
Daa bëgg mu sigi.
Thiat Daouda Fall, Pape Ndoye.
Caxabal yéeg.
Caxabal ba.
Action kenn du ko forcé.
Caxabal ba Thiat, action kenn du ko forcé.
Forcé baaxul.
Thiat Daouda Fall, Pape Ndoye.
Pape Ndoye da koy wala boog Thiat da koy téléphoné.
Waxoon na ko décroche ton téléphone.
Ndeysaan.
Thiat Daouda Fall mbokk yi moo féete à droite. Pape Ndoye à gauche.
Caxabal la bëgg a def.
Caxabal ba.
Day sori, day sori, day réussir.
Waaw waaw. La ilaha illallah. Waaw waaw, daan na ko. Waaw waaw.
Nañ ko bàyyi xel.
La ilaha illallah, xale la.
Bàyyi xel.
Thier waxoon na ma dama koy daan.
Ci lamb la bokk.
Thier ci lamb la bokk.
Waxoon na la ko.
Waxoon na ma ko.
Daan na ko jël bu rëy.
Daan na ko jël bu rëy.
Nañ ko bàyyi xel.
Nañ ko bàyyi xel.
Pape, nañ ko bàyyi xel.
Xale Géejawaay la.
Thiat, nañ ko bàyyi xel.
Moo daan les deux.
Ndaanaan la.
Moo daan Balla Gaye 2.
Daouda Fall ay bayam.
Ay xale bi.
Aliou Fall magam.
Ndaanaan feeñati na.
Daan na ko jël bu rëy.
Géejawaay am nañ mbër.
Ndeysaan.
Géejawaay am nañ mbër.
Balla Gaye 2 bu dekki la.
Thiatou Daouda Fall.
Daan na ko jël bu rëy.
Il a réussi.
Da koo caxabal.
Ndeysaan.
Da koy wéeru. Mu daanu jël bu rëy.
Thiatou Daouda Fall waay.
Xale bu rëy, xale bu am carrière ci lamb la.
Waaw waaw, am na carrière ci lamb.
Daan na ko jël bu rëy.
Rien à dire.
Ba pare indi na mbooloo bu bëree bëri.
Mbooloo bu bëree bëri.
Nañ ko bàyyi xel.
Bëre na, daan na.
Ci lamb la bokk.
Pape Ndoye ñu ngi koy encouragé.
Daan na ko jël bu rëy.
Lamb noonu la.
Lu arbitre wax.
Gëmul ni ndeysaan, waaye lu arbitre wax.
Arbitre bu Boo fi waxee bëri waat dama lay rey.
Arbitre lan la wax?
VAR.
VAR.
Dem nañ VAR.
Dem nañ VAR.
Ñu xool lu arbitre wax ba xam dañ ko séddoo wala qu'est-ce qu'il y a. Waaye loo ci mën dégg daal.
Thiat Daouda Fall daan na Pape Ndoye.
Mi ngi noonu. Ndeysaan, nañ dem xool VAR lu muy indi. Pape Ndoye fan la jëm? Pape Ndoye fan la jëm? Wala Thiat mi taxaw Lamine Kolo. Dañu ñëw. Nañ ci VAR bi ñu xool fi lu muy wax. Loo ci mën dégg daal. Ñaari xale ay jàmbaar lañ, ay ndaanaan lañ, waaye Thiat Daouda Fall mii nañ ko bàyyi xel.
Ndaanaan la.
Nañ ko bàyyi xel.
Ndaanaan la.
Ci làmb la bokk. Xale bu ndaw la.
Ñu doon wax du attaqué Pape Ndoye.
Bëre nag moom.
Pape Ndoye du diis, dafa diis.
Da koo forcé benn action.
Da koo forcé attaqué ko.
Da koo forcé ci action bi. Daa def réussir mu defaat ko.
Ñu xaar VAR.
Ñu xaar VAR lu muy wax.
Ñu xaar VAR lu muy wax Thier.
Adama Diarra, bàyyil ma xel VAR buy ñëw.
Adama, xoolal ma VAR. Adama Diarra, xoolal ma VAR.
VAR a ngi ñëw, Dramé ngi ñëw.
Xoolal ma VAR.
Dramé Kandji Socé.
Dramé Kandji Socé.
Lu mu wax moom Dramé Kandji Socé. Dramé Kandji Socé lu mu wax. Victoire wala bërewaat. Victoire wala bërewaat. Dañuy bërewaat. Dañuy bërewaat. Victoire pour Thiat.
Waaw, Thiat Daouda Fall daan.
La ilaha illallah. Nañ ko bàyyi xel. Nañ ko bàyyi xel. Xale la.
Barke yonent bi.
Ndaanaan la. Daan na ko jël bu rëy. Pape Ndoye xoolal siisu na. Xoolal, xoolal ma Thiat.
Xoolal ma Pape Ndoye.
Pape siisu na. Pape bul jooy. Pape bul démérité. Ndaanaan nga. Ndeysaan. Ay waay Thiat Daouda Fall waay. Ay waay, nañ ko bàyyi xel. Nañ ko bàyyi xel. Ndeysaan, xoolal ma Pape Ndoye. Waaru na de. Ma ne ko waaru na de.
Xoolal Pape Mama Fall, mooy président écurie école de Balla Gaye, mooy ñëw nii, jëlal ma ko.
La rakam la.
Ndeysaan, rakam la.
Rakk la ci moom, moom Pape Mama.
Ndeysaan, mi ngi noonu.
Ndeysaan.
Ma ngi koy taf.
Ci moom.
Ndeysaan. Kaay.
Ma koy daan, ma suul sama ndey.
Ndeysaan, xoolal ma Pape Ndoye. Ndeysaan, président école de lutte Balla Gaye moo nekk noonu, muy Pape Mama Fall. Mi ngi ñëw pour def fair play.
Dama ko waxoon lamb jàng faar. Dama koy daan bokkul. Dama combat bi ñëpp dañoo bañ, maa jël combat bi. Avancement da ko indi ko. Bii mooy sama dernier lamb ma naa sax man.
Fan la jëm?
Non, man bàyyi naa, bàyyi ay mbokam. Waaw.
Jaajëf. Mi ngi noonu. Coow la bari na. Pape Ndoye, Thiat daan na ko jël bu rëy. Dem nañ faar ñëwaat. Mu daan ko jël bu rëy. Ndeysaan, lamba ngi noonu. Ma ne ko lamba ngi noonu. Waaye Thiat nañ ko bàyyi xel. Thiat Daouda Fall nañ ko bàyyi xel. Thiat nañ ko bàyyi xel.
Daan na ko.
Daan na ko jël bu rëy.
Daan na ko.
Ndeysaan.
Daan na ko Alaaji Maxi Morgan.
Merci. Jéeri, loo wax?
Kontaan ceer. Thiat li mu bëre, loolu lañ ko sant. Dañ ni ko bul xeex ak Pape Ndoye, loolu lañ ko sant. Moom moo ëpp bëre. Bëre bi laa ji si ji bëre lay jeexee. Moo tax ñu ne ko bul xeex, bul def dara.
Mais ñu gis mu topp action bi di ko tenté plusieurs fois.
Waa ji dafa diis, nii rek la ko mën a daanee. Bu ko caxabalul ànd ak moom du daanu, ndax bët na si flanc bi. Waa ji résisté génnaat, mu kal, waa ji résisté génnaat. Action bi nii rek la mën a jeex. Laa ji benn song la, benn song la. Suba Jackson day laame incha Allah. Jackson moo ko jox kele bi.
Thiat fa la jëm?
Jak du bëreeg, du bëreeg, du bëreeg, du bëreeg, du bëreeg Lac Rose 2 minutes.
Thiat Daouda Fall fa la jëm? Thiat Daouda.
Thiat Daouda Fall, yoon li question bi yéen leen koy bàyyeel, yéen journalistes yi. Thiat xam nga ñu mu war a bëreel fii du place am. Di kontaan si yow. Billaay.
Ndeysaan, gis nga Pape Ndoye ma ngi noonu dem. Pape Ndoye ngi noonu. Ndeysaan, am na déception, waaye nag lamb moo nekk nii, li mooy lamb. Oh, am na lu ko bett moom Pape Ndoye mi ngay dem. Oh, ndeysaan, ma ngi noonu. Ma ne ko.
Ino.